Tamit coono àdduna la. Des pères de famille, des mères de famille, ay soutien lañu.
Tribune yéene kaay nee na, bu weesoo ñàkkum koppar bi, réew mu metti bi, ñàkkum xar mi, tabas crise bi, sunu kaaraange nañ ko xoolaat. Insécurité bi nañ ko xoolaat. Yematul insécurité diggante man ak Thierno. Mbajante génnal la pistolet, agressé la, déedéet. Mais bu mag bi la, capot bi.
Waaw, grossiste bi.
Grossiste bi, djihadiste. Non, loolu man boo ko tuddee, man moo bi rek man dafay yóbbu sama fit. Mais loolu nag du samay kàddu. Général Meïssa Sélé Ndiaye moom moo ko wax. Xam nga ne kii bu ko waxee kon c'est à prendre au sérieux, c'est une voix autorisée. Kii bu waxee war naa wax. Nee na risque sécuritaire fii ci réewum Sénégal, menace djihadiste, l'alerte du général Meïssa Sélé Ndiaye. Mu ngay dànqaaf, nee na duma magum xamoon naa ko.
Magum waxoon naa ko.
Magum waxoon naa ko laa te wax na ko. Nee na l'erreur serait de croire que cela n'arrive qu'aux autres, personne n'est à l'abri. Boo yaakaaree na kon Sénégal daal mi ngi ne tekk, am na jàmm rek, balay xew sa Mali wala sa Gambie mënul dugg fii, yaa ngi nax sa bopp.
Mais Mame Mbaye, fii affaire bi fu mu jugee, terrorisme bi?
Moom laay laaj.
Front islamique du salut, ah Simon. En 91 FIS Algérie. Après moo transformé au groupe islamique armé. Mu nekk Al-Qaïda au Maghreb islamique. Bi coow li bi Simon amee, ñu lëkkaloo. Léegi xam nga lu ma bëgg a wax?
Loo bëgg a wax?
Politique Sénégal nañu xool violence bi ñuy utiliser. Parce que dans ce pays on a pu cautionner la violence pour.
Ah, doy na waar de. Doy na waar de.
Dëgg rek. Ak parti yi nga xam ne nii dañuy jël ay waaso di leen attaqué. Mag ay homme politique yoo xam ne seen politique mooy jël ay waaso di leen attaqué. Loolu lépp ça fait le lit du terrorisme montant.
Moo tax général nee na c'est la population qui voit, qui alerte, qui aide au renseignement. Ndax nag ni ko naan ko waxee, boo dëkkee si gox gis fa koo xam ne ni mosoo koo gis, rax na leen, demal si délégué de quartier.
Moo gën a wóor daal.
Mooy yoon de.
Wala nga dem commissariat nga wax leen ko, ne leen kee ma gis fee mi ngi dugg di génne. Wax dëgg, il faut ñu lijjanti ay mbiram parce que da leen tax.
Ma jox la benn exemple. Ñun suñu gox bañ dëkk, am na benn immeuble boo xam ne ay xale yu góor ñoo fa dëkkoon. Léeg-léeg par ndiiraan la ñuy ñëw dëkk fa, ay taxeek yooyu la ñuy wàccee. Bëri sakkan bay bëgg a dee, indi insécurité ca dëkk ba. Xoolal, dañoo avertir gendarmerie ndànk, wax ci ba sonn, mujjee avertir gendarmerie, ampliation à toutes les autorités de la région. Gendarmerie daa xëy xëy benn samedi rek gaareel leen ay oto. Dañoo yëpp keroog ba kontaan.
Ah, mooy booloo mooy
Ñëpp yóbbu nañ leen.
Mais loolu la, loolu mooy mën a tax xeex bi yomb.
C'est-à-dire
parce que loolu ba amul.
Bañ ko defee ci la ñu am jàmm.
Sans cette collaboration, le travail des forces de sécurité risque d'être incomplet. Parce que nañu waxante dëgg. Dee leen yoole, président Diomaye nee na yoole.
Mot yoole.
Waxuma ci mbëkk mi bii la yoon nag. Waaye dee leen yoole ñi leen ndax seen gox yeex gox goxaan.
Ana Teguñu fi woon numéro yoole sax.
Yoole am na numéro ko.
Amoon na numéro yoole.
Non, numéro vert gendarmerie.
Waaye yoole yoole gi terewul gaal yaa ngi dem ba léegi de. Gaal yaa ngi mbëkki ba léegi. Tey la waalo gën a aay. Yéene kaay bi di Tribune daal di si dikk na également ci li nga xam ne nee nañ nag wax fa dëgg comme c'est toléré ci réew mi, waaye nag doy na waar. Mame Matar Gueye Jamra nee na ñaari borom ñaari tur la ñu fekk ñuy sëy, en tout cas sa mosquée divinité bi kaawteef la. Maa ngi gis sax sànq ku ci mel ni docteur Djibi Diallo di ci ñaxtu. Mi ngi nii, teg nañu leen loxo. Pas encore de semence ni engrais. Lii tam war nañ ci wax de. Nawet bi mi ngi taw, tàmbali naa taw ci yenn village yi, yenn gox yi. Te jiwu dikkagul.
Démb wis na ginnaaw raay.
Kon dañuy bàyyi ñu taw nii te duñu jëmbat dara, duñu jiw dara. Dañu waxante dëgg na mi ngi nii. Ana ministre bi?
As.
As.
As Diagne.
Ma buuba.
Ma buuba.
Waa ji nee na, paa bi nee na 100 groupe WhatsApp la ubbi. Fu mu dem photo dugal si. Man lu mu dugal ma supprimer. Ñu nee nañ ko ministère bi du ministère photo wala WhatsApp. Ministère bi solution la.
Te message yëpp day tontu.
Waaw, nee na day selfie rek. Ministre TikTok.
Waaw, boobu dama kaa seetaan, dama réew sonn.
Le monde rural noir de colère, mer ba futt la ñu def. Ndax nag mën nañoo gis ba fii ñu toll ni jiw dikkagul. Critique de Habib Sy au nouveau régime. Habib Sy, ma koy nuyu, sama tonton Habib Sy moo doon wax ba xale yaa ngi yëngal. Moom la woon.
Oui, si si.
Xale yaa ngi yëngal ci manifestation yi, mu wàcc ci escalier yi. Ah, doomi jàmbur yi nekk ci mbedd bi di ñaxtu. Moom ay doomam toog ci saal Añ ba noppi, moom mu sees ba wàcc.
Oui.
Naan ndax xale yaa ngi yëngal.
Loolu tam.
Waaye yëngal na nag. Non, temps boobu neexoon na nag réew mi. Mais Habib Sy yëngal na fii ci Tribune yéenekaay, nee na Diomaye et Sonko n'ont pas encore suffisamment réduit le train de vie de l'État. Yaa ngi koy wax Thierno. Xale yaa ngi gundaandaat guj seeni lex, yar seen biir, takk ñetteel. Ah, ñoo fi yor vitre teintée yi.
C'est ça de.
Ah.
Oui.
Gaz lacrymogène yi doon duggoon yëpp fu mu nekk génn nañ ko.
Jet privé yi.
Jet privé yi, ñu laal jet privé, enveloppe yaa ngi doo dàq, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy distribuer.
Waaw.
Ah.
Nañ waxante dëgg.
Waaye tabaski jot na, amuñu xaalis.
Assemblée nationale. Fan lañ jëm jënd ay
Mu ne tabaski jot na, amuñu xaalis.
Diomaye jënd na xar garaaw.
Ñu ngi séddale ay xar.
Waaw, jënd na xar nag, daa mel ni xar bu yamamaay rek la, mais dem gis nga président Diomaye nu mu génnee.
Diomaye.
Gisuma loolu.
Xar bi.
Lu mu def?
Boss le boss.
Lacoste la def, le boss.
Relax def casquette.
Boo ko xoolee xam
Ah, boobu la.
Waaw.
Mu ngi entretenir, il fait du sport.
Ah, boss la def.
Waaw, non, marque bi waaw.
Rajeuniraat.
Boss le boss.
Nguur dafa neex.
Ku ne neexul da nga cee bokkul.
Barkaala.
Baa nga bëgg cee bokk.
Pédicure.
Te moo jënd beneen rindiwaaleel ñu bokk.
Laal kii milenu bu baax.
Yóbbaale ñëpp.
Waaw.
Les Échos daal dinay dikk ci dialogue national bi sur le système politique, ces importants points d'achoppement, ndax na ña nga ca dialogue ba, waxtaan nañ ba ñoppi dialogue système politique bi. Ñoom lii daal tax daanaka ay points la yu nga xam ne déggoo ñu ci. Pastef di ñett la suppression de l'article 80. Li nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàmba démb, tey nag nee nañ wof kenn du ko dindi. Article 80 kat, salaamaaleykum, maaleykum salaam, rëbës.
C'est politique.
Mi ngi nii andi sa tout. Chef de l'opposition, ñu ne tout le monde vote pour le candidat arrivé donc deuxième à la présidentielle, sauf le PDS. Nee nañ d'accord ñu si. Comme fi mu nekk nii mën nañ jàpp ne comme ni Amadou Ba nekkee kii parce que moo jël Dañoo bañ.
Texte yi pare woon nañ ta Macky Sall. Loi bi moo duggutoon, mais texte yi pare woon na.
Pastef dafa rejeter le cumul des mandats. L'opposition d'accord pour le cumul député maire. Ok, l'opposition refuse le renforcement des pouvoirs du PM. Kon dugg na ca point ya.
Mooy piège bi.
Duggoon na ca point ya. Ñoom nee nañ nag mën nañ waxtaanee lépp, waaye mii mukk du ca dal. PM bu am super pouvoir ni ko président Bassirou Diomaye Faye bëggee ci Ousmane Sonko. En tout cas opposition bi dañ ko bañal rationalisation parti politique yi.
Mais est-ce que c'est Ousmane Sonko en soi ou le premier ministre?
Ah mais PM lañu wax,
Même ak beneen premier ministre buy ñëw.
Du premier ministre.
Waaw, léegi bu Ousmane Sonko nekkee président 2029.
Waaw.
Premier ministre bu fort nu muy def? Il fait quoi?
Alors Loolu il faut ñu
Il reste le président.
Tripatouiller la constitution. Ah mais ah Ouais, tripatouiller la constitution.
Yow day réduire les pouvoirs du premier ministre. Pour mu nekk un président fort.
Ah ouais.
Gars yi dañu bàyyi coxataar seen bopp.
Général Maïssa ngi nii de Sélé appel à la vigilance face à la menace djihadiste, 4500 morts jëm ci tuxum cigarette bi lié donc au tabac chaque année au Sénégal. Tuxum cigarette nañ ci bàyyi xel bu baax.
Dëgg la, c'est
Mi ngi Ousmane Sonko sur la renégociation des marchés publics, 150 milliards de francs CFA engagés. Loolu Le Soleil yéene kaay daal dina ciy dikk. Ah, ci lu mag.
Léegi dëkk bi neex. Waa ana xaalis bi léegi?
Ah léegi xanaa xaalis bi day dugg, xaalis bi day dugg, xaalis bi day dugg, day dugg. Assassinat de l'opérateur économique Moussa Ndiaye à Temanto, son pied retrouvé dans les toilettes de l'ICP.
Ci Yàlla.
Tànk bi.
Benn waa dama ne ndax benn tànk lañ fa fekk wala lan?
Son pied de la ñoo xam naa benn.
Yow waxuñu ses pieds, son pied quand même benn la.
Laas yéen kaay dikk na ci Moustapha Cissé Lo ouvre le feu sur Aïda Mbodj et Toussaint Manga. Waaw, lu ñu ko def? Affaire mouton de la DER, gestion patrimoniale, dissolution des partis non conformes. En tout cas moom Moustapha Cissé Lo, ñëpp xam nañ ne kon moom El Pistolero.
Jugaat.
Dar na ci ah.
Jugaat na.
Non, fetal gi denc na ko.
Ah, denc na ko.
Non, denc na ko.
Mi ngi nii candidat bi nga xam ne Amadou Hott et la présidence de la BAD. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ma jeexaleex L'évidence. L'évidence daal di dikk ci débat académique à la sagesse de Rufisque, décryptage du conflit israélo-palestinien par les élèves. Nga gis Lindor Fall daal di ciy nekk ci kanam gi. Nee na un exercice exigeant qui a transformé la salle de classe en arène de négociation internationale. Waxtaane nañ ko ci biir élèves yi. Mu mel ni kon nee na alors que certains établissements peinent à gérer les tensions liées à ce conflit, la sagesse mooy école bi a montré qu'un cadre académique strict permet donc d'éviter les polémiques stériles, une leçon pour le système éducatif. Moom Lindor ci yéenekaay bi di L'évidence. Ma jàll ci li gën a fës.
Ana loolu Odia?
Ah, ma jox la Odia. Da nga bëgg Odia?
Waaw, vite fait rek.
Ah.
Waaw.
Ana Odia? Odia ku nekk sële ba yoon la daal di andi. Sële ba yoon.
Ku ne jël yoonam.
Mi ngi nii, ku nekk jël yoonam. APR nee na tous les chemins ne mènent plus au parti. Ñenn ñi nag waa APR, ñenn ñi jël nañ yoonu dialogue ba. Abdoulaye Daouda Diallo lañ def fii, Abdoulaye Seydou Sow ak Matar Ba. Kii nga xam ne moom mooy njiital APR ci boppam, moom jël na yoonam ca ONU. Bu leen fàtte ne dafa si candidat la bu ONU. Coow li bari na si. Am na si ñoo xam ne moom yoon bi ni jël moo di ca Rebeuss.
Adama Fall ak ki ci des kan la?
Adama Fall, keneen ki de xaw ma.
Adama Fall, Adous Fall.
Ah, kii de xaw ma ko nag. Xam naa daal ñoom jël nañ yoonu kii ba, ñoo yoonu kasa ba, ñii jël yoonu dialogue ba, ña sa des président Macky Sall jël yoonu ONU, ña sa des nag ñu ngi sa parti ba.
That's it.
Di ci kanam raw li ko ndax parti ba nag day des ba léegi wala. Dinañ xam.
Parti bi est-ce que jeewul?
Ah.
Ba ñuy dem ci dialogue ba am na ñu ne bind naa ko faale.